Laki Jollof, only on LSTV 1, coming up this Wednesday at 4 p.m. GMT, with your host, Lady Ba, and co-host, Modou Thomas. Modou Thomas, loo waxati nag ci Làkki Jolof bi?
C'est indi nga affaire bu garaaw bi moom, cosaan lañ dem. Cosaan bi cosaan la, li ñuy wax cosaan, delloo cosaan, parce que fi mu nekk dafa am ñu fee nekk sax Europe bi fii wala Amérique fàtte olof. Boo waxee sax nga dégg suma olof bi daal man dafa setatut léegi. Te olof kenn du ko fàtte. Banta lum yàgga yàgga si ndox du wecceeku nekk jësit mukk. So foog ñu dellu suñ cosaan, indi waat olofal bi, indi waat soose bi. Suñ si munee dugal Haalpulaar bi sax moom si àlla jabi nañ ko indi tamit. So dañoo ñëw daal indi làkka yoo xam ne, waaw, indi làkka yoo xam ne daal si yooyu la ñoo gën a yëngu, surtout olof a soose bi. Suñ manding mandinkool yeeg suñ manding suluwaar yëpp moom ñëpp duñ bàyyi kenn. Ba pare dafa am ay ndampaay yu neex luñ see boole waale. So làkki Jolof bi daal du bokk façon, beneen fànn laa ñëwee.
Te mooy dëgg sax. Mbaadiŋ Mandinkoolu aniŋ a kamoyilaalu, Modou Thomas wo le mu ali la co-host ti, aniŋ nte Lady Ba, nte le be sii la ali ye jaŋ ka Làkki Jolof naati ali ye. Niŋ n ko Làkki Jolof, wo le ŋa a jiibee ali la Mandinka kaŋo a temboo be mintoo le. Fo duŋ ali ye Mandinka kaŋo moyi le baŋ, fo ali ka a fo le doroŋ? Modou Thomas ye a fo ɲaameŋ doroŋ a be wo le ɲaama. Niŋ i ye a tara i ye Mandinka kaŋo fo for 1 minute, i maŋ Angale kaŋo dundi jee, i maŋ yes dundi jee, i maŋ no dundi jee, woto a loŋ ko moolu be kuu bi jaŋ ne meŋ ye a loŋ ko m be a dii la i la, a be i seewondi la. Modou Thomas, nga ne naka?
Bari, Lady, Angale kaŋo dammaa teŋ de.
Aniŋ Suruwaa kaŋo.
Arab kaŋo. Arab kaŋo, Français kaŋo.
Tooɲaa le mu sax nak. Yow sax Modou Thomas, m bati ŋa ite la londoo test baŋ. I ka a fo ɲaadii le arjumoo Mandinka kaŋo to wala Suruwaa kaŋo to? Ni ñuy waxee àjjuma ci wolof wala soose?
N na londoo maŋ jee sii foloo. N ko n na londoo maŋ jee sii foloo. A maŋ jee sii foloo.
Ni ñuy waxee plane?
Olof bi daal, nañ ñëw si olof. Olof bi moom daal, ku ñëw moom, maa yow ñu xeex suba ba ngoon. Waaye soose bi daal, soose bi laa gën a bokk, parce que man sayti suma maam yëpp waa Mama Tamba Jaame lañu. Dégg nañ soose bu baax a baax, waaye daal man maa si tuuti rek. Dama si fàtte lu bari, waaye ndek yow yaa ngi fi daal, Lady, dinañ balancer fi. Yow boo ñëwee si soose, man ma ñëw si olof. Yëf yi nag, comme ni ko Lady waxee, olofal bi.
Comme que olofal bi nga gën a dégg. Modou Thomas, ni ñuy waxee plane ci wolof?
Xam nga ni ñuy ooyee plane ci olof? Boobu moom suma baat si kaw, loolu la ñu ooyee fufal naaw, fufal naaw. Xam nga musuloo dégg loolu de. Xam nga ñu bari luñ daan wax mooy time Gambia suñ ko daan def Radio One, da ngaa dégg picc weñ beeg loolu dee naaw si jaww ji. Luy naaw si jaww ji bari na. Picc yi dañoo naaw ak lu nekk dañoo ñaaw, baaxoo ñi, waaye fufal naaw. Suñ benn mbokki faana faana bu baax, koo xam ne maam la si ñun, kilifa, mu ngi Banjul, ñëpp a ko xam, muy Alaaji Ali Mbay Buga Mbaxal. Daf daan sponsor programme boobu noonu, moo daan call, moo ñu daan jox words yooyu noonu, plane, mu ne plane mooy fofal naaw, foofu laa ko jàngee.
Ndeysaan. Modou, dafa am solo trop pour ñu dellu li fi maam bàyyi woon. Boo ko seetee Gambie, ñun am nañ culture boo xamante ne is very rich. Waaye tey ñun suñ generation du ñuy ask question, du ñuy laajte mag ñi, du ñu jege mag ñi pour ñu jàngee ci ñoom. Yow loolu lu ci sa xalaat?
Xam nga fii nga ma cuxa léegi ba pare put ma on the spot di ma laaj si soose. Léegi nag tey lay fayu. Tey moom, tey ñu toj file, tey moom, tey rek ma fayu.
Non, man sa jigéen laa, man sa jigéen laa, manoo fayu. Kon ñu dem rek.
Yow 1 minute, 1 minute doo ko éega.
Aca, put me to the test. 1 minute, maa ngi count.
Pare nga?
Waaw.
Ma ne ndax pare nga?
Boo paree rek.
De pare français la, daanu nga, yow egguloo sax 5 seconds. Pare français la, yow wax naa la, yow da nga ndaw, na gaa yi ñëw, xaaral ba lii door. Xam nga bii tiisa la rek, buñ dooree lii. Naa enn ñu bari def leen Balla Gaye Yékini.
Accu. Gëm naa loolu.
Yes.
Làkki Jolof di ñëw fii nii ci LSTV. Every Wednesday, comme ni ko Angale di waxee, every Wednesday, Làkki Jolof fii ci LSTV. Gaa ñi nañ ko pareel.
Te nag niñ ko bugg a defee mooy nekkul ne dañoo jàngee si yéen miy déglu ak ñiy oote, ba pare ñu ni tamit ñuy jàngee si yéen ni ngeen a jàngee si ñun. Because làkki olof bi wala làkki jolof bi wala olofal bi yëpp pour indiwaat suñ aada la. Am na suñ doom yu bari ak suñ mbokk yu bari yoo xam ne fii lañ juddoo si dëkk bi. Olof bi sax Dañ koo jaxasee angale bi ba eventually angale bi lañ dee gën a laaka comme olof bi. So baax na trop, Lady, nga fàttali awa baaniŋ Mandinkoolu loolu noonu tamit.
Ko Modou Thomas ye a fo ɲaameŋ doroŋ, ɲiŋ Laaki Jolof a be ke la le ko dindiŋolu faŋo walla keebaalu faŋo be i faŋ je la jee le, ntelu fanaŋ be karaŋ noo la wo kono le. Kaatu ŋa diŋolu soto le mennu be America jaŋ, walla i be Europe, walla i be saatee doolu to. I ka ɲina Mandinka kaŋo la, walla i ka ɲina faŋ Suruwaa kaŋo la. Bari ɲiŋ Laaki Jolof be a tinna la le ko i be kuwo doolu karaŋ na jee miŋ ye a loŋ ko a be i deemaa la baake le, kaatu moo wo moo i ka ŋaaɲaa i faŋolu la aniŋ i boodulaa aniŋ i cosaanta daameŋ. Wo ye a tinna le ɲiŋ Laaki Jolof, dindiŋolu be i faŋ je la jee, keebaalu be i faŋ je la jee. I ka a fo ɲaameŋ doroŋ, ɲiisi kotoo buka ɲaamoo tiɲaa. Keebaalu mennu fanaŋ be moolu jiibee kaŋ, ali si kumandiroo ke, ali ye moolu hakkili dii, ali ye a fo moolu ye, ali fanaŋ, ali la jamaanoo kuwolu ka taama ɲaadii le, aniŋ i ka kuwo doolu kumandi ɲaadii le. Komi ŋa Modou Thomas ɲininkaa, ajumoo, arjumoo, a maŋ a loŋ i ka a fo ɲaameŋ Mandinka kaŋo to. A maŋ a loŋ i ka a fo ɲaameŋ Suruwaa kaŋo to. Wo bee mu lombaliyaa le ti, bari niŋ ali ye moolu kumandi, moolu niŋ ali si a kaccaa noo. Aniŋ a fulanjaŋo, comme ŋa a fo ɲaameŋ, giftsolu be tara la jee le. Modou Thomas, ñiy woote Gambie, lan lañ leen di jox? Wala ñiy woote Sénégal, lan lañ leen amal?
Yoo, comme i ye a fo ɲaameŋ, niŋ i ye kuu kuu je, kuu le ye a saabu. Lu waral lii nag mooy dañ cee jàngee, bégale ci, ba pare joxe ci ndàmpaay. Ku wootee Gambia, mun nañ laa jox crédit, parce que xam nañ crédit lu moo njëriñ Gambia foofu noonu, muy Africell wala Gamcel wala Qcell, foo mun di nekk, ñu loadal la crédit. Su fekkee couple ñoo call, mun nañ leen a jox xaalis. Su fekkee nag ay singles, mun nañoo am comme spin boo xam ne yow di nga ci gën a yaatal. Dafa mel ni raffle, boo ko spinee rek, loo win, mun nañoo am gift cards yoo xam ne Nordstrom gift cards, Amazon gift cards, yooyu noonu yëpp, ndàmpaay yu bare si nekka, because du em si jàngale rek, dañoo bégale, neexale, ba pare xamle.
Dëgg neexul, comme Modou Thomas ye a fo ɲaameŋ. Anduŋ a maŋ ke credit doroŋ ti, du credit rek lañ leen di jox bu fekkee yéen a ngi wootee Gambie. Ñoo xamante ne ñu ngi Europe wala ñu ngi America wala other parts, dinañ leen amal gift cards yoo xamante ne either Amazon gift card lay nekk wala store gift card, lu mu mënti doon rek, lu sa wërsëg tombé rek, loolu lañ leen di jox. Te nag pour won leen firnde bi, dinaa bàyyi Modou Thomas mu wax ak yéen rek, ma ñëw léegi won leen firnde bi.
Baax na, bon, Lady dina ñëw indil ñu spin boobu noonu. Dafa mel ni comme raffle. Raffle boobu noonu, buñ ko spinee, su wonee Amazon gift card, loolu nga am. Bu wonee credit, dina wone amount of credit booy am. Bu wonee store gift card, loolu nga am. Bu wonee cash prize, loolu nga am. So Laaki Jolof bi wala olofal bi ak soose bi ak yëpp, dañ ko indi pour gën a indi waar suñ cosaan, suñ aada, gi bégle, jàngee si lu bari. So ñu bàyyi Lady mu indil ñu spin bi. Lady, su spin bi paree rek nga won ñu ko, ñu seet ni moo demee.
Spin bi pare na, te nii lay demee. Képp koo xamante ne rek gañe nga, wala within 1 minute bi, manqué wuloo dara, gañe nga. Nii la ñuy def rek, ñu dal di ko spin, lépp di wane nag ci screen bi ngeen di ko gis. Nii lañ koy def rek.
Macha Allah. Yéen a ngi gis bii de su dee kon man la, lan lay gañe? Ma seet lan lay gañe.
Bii gañe nga, 600 credits nga am.
Ah, 600 credit, lii aka neex bu ma nekkoon Banjul moom. Ah.
Non, lii dara dàqu ko. So noonu rek lay demee keroog bés ba.
Bii dara du ko fay. Lii dara du ko fay. Waaw, dara du ko fay. Mbokk yi, comme que dañ leen indiloon lu ñoo ooyee mboxos si olof rek, ñamal leen tuuti ci programme bi ni mooy demee. Bu ko kenn mboote. Programme boo xam ne nañ ci jàngee, nañ ci xamale, nañ ci bégalante. Lady, ñu bàyyi la.
Waaw. Mbaadiŋolu, comme ali ye a je ɲaameŋ doroŋ, wo leŋ spin ɲiŋ ti, moolu be a tandi la le, i ye meŋ win, moo bee ye a je, moo bee ye a seede. Ɲiŋ kuwo mu tuluŋo niŋ jeloo le ti, aniŋ ŋa ɲoo karandi. Woto moo kana manke Wednesday. Nu ñuy waxee Wednesday si soose? Teneŋo, talaatoo, araboo, araba luŋo, niŋ talaŋ 5 siita Gambia time o. Janniŋ be diyaa la. Nu ñuy waxee Wednesday si wolof?
Ndaati je, maalom, maalom.
Kon sama gars yi, nii rek lay demee.
Maalom, xaw ma ko.
Affaire yi neex, ñu sànni ko di salone.
Ba yëf yi daal. Yëf yi bu dooree daal moom, xaw ma dañ maa enu di becci, xaw ma may enu di becci, xaw ma dañ laa enu di becci, xaw ma yaa enu di becci. Waaye daal, a be duu la jaŋ de. Bii, ay, a be duu la. Bii moom,
non, lii moo dara du ko fay. Suukar. Maa la wax lii.
Ba ñu ñëw again Wednesday, it will be the official day boo xamante ne dañ koy commencé. Modou Thomas, nga ne naka balaa ñuy dem?
Ba pare sa cosaan rek di encourage ñoo xam ne ñu ngi ci mbaay mbiru jaaya jënd bi, ñi nga xam ne ñu ngi ci mbiru jula. Ku bugga ñu tasaare la sa business si looy yëngu, jokkoo la ñun, because programme bi dina nekk loo xam ne fu nekk laa dem. Te programme boo xam ne la amul politique, amul xaaja ak seen, jàng suñu aada la, bégale, yëgle, xamle, ba pare nga am ci ndampaay yu neex. Loolu dara daaxu ko.
Kon ba Wednesday dinañ gisante ak yéen, comme ni ko gars yi di waxee rek, teneŋo, talaatu, arabo, moolu bi naa la jaŋ. Musa, Banjul ne Gambia la capitaloo ti baŋ?
Yoo, n sonta le, wo lemu ko.
Musa, Gambia ye a la independence soto saŋ joli le?
February 1965.
Musa, ite daa bota jee le, biriŋ February mu Angale kaŋo le.
Welcome to Laki Jollof, the show where your dialect skills are put on the hot seat. Speak Mandinka or Wolof without adding any foreign language and win a grand prize. But there's a twist. Answer with the word yes, waaw waaw, haa, or no, déedéet, hani, in both languages and game over.
Umi, naka America? Mu ngi neex.
America, waaw waaw.
Waaw, mu ngi neex. Yow daanu nga, yow moom daanu wuloo rek, dañ la enu rek becc la si suuf.
Call every Wednesday on WhatsApp at 5 p.m. GMT to play Laki Jollof.